Yu jar di laaj la, ndax xam-xam dafay dimbali nit ci biir bàmmeel. Benn masala boo xam ci diine daf lay ràmm ci sa biir bàmmeel. Te it ëllëg boo wéetee da ngay mën a demal sa bopp. Boo gisee ku jaxasoo it di nga ko mën a dimbali. Ñàkk a xam li xew day tax foo fekk kuréel da nga koy gën a réeral rek. Fan yi yaa ngi koy nit la rek, suñ jawriñ joo waxoon waa ji ni ko noo ko defee baax na. Yooyu day yokk ak réer. Xam naa kalaasu Pap Jëng kii de, Yàlla na ko Yàlla dolli wér. Bi ci des moo di rek bu ñuy ñëw ci jataay yi julli yi wala ci jataay fulk yi ak yépp yoo xam ne diine ko organisé, dafa am wàccaay muy tax boo ci demee la jataay bay jariñ jariñ la ko. Ñàkk koo waajal day tax li jataay bi jariñ du la ko jariñ, wala bokk mu faf la lor. Wax na ko léegi, ki bëgg a dem ci Yàlla te waxtu Yàlla yi bu jotee nga di ko nelaw, dafa mel ni ku waay kuy bëgg a tukki te waajagul fóotloogul sax moom, maanaam nelawkatu fajar. Bokk na ci li gën a garaaw ci kaw suuf ci nit wala jullit mbaa jaamu Yàlla, fekk ngay nelaw moggu takkusaan. Defe naa ne aaya bi ñu xaafisu ala salawaat wa salawaatil wusta, ñoom ñaar ñoo tax ñu koy wax. Fajar day fekk yeewoo ko, takkusaan day fekk nga nekk ci leneen. Te Yàlla fonk leen ba ne ku leen faat ñoom ñetti yoon. Maanaam kiit bi taxoon ñu embauché la ci entreprise bi dañ koy xotti, maanaam lislaam danga ciy génn. Xaw ma nag fu ñu jëm nun. Gaa yi faj takkusaan bari nañ de, ah surtout maçon yi ca kaw soxo ba leen di fekk. Yàlla neen Yàlla jéggal. Barki dem bu maa ngi toog ci sama saal, gis imaam di julli, doon naa takk soxo man waxtu la, waaye ma gis nombre bi tuuti lool. Da ngeen a am sens nag, laata ngaa kii sax am nañu dellu di ko waat. Maa ngi toog di ko xool ci caméra yi. Nañ farlu te ëtt bii li fi nekk képp mun soogee jàkka ji bu fees. Mamet xam nga nas bu fi mu ne boo ko ñun bu ñuy génnee murum koor 180 nit ngay génne, 180 ñoo dëkk fii. Waxuma ñi ñëw di dem de, ñi ci biir kër gi képp boo demee mag ñee ndaw ñi di nga am 180. Ñooñu jàkka jun song mu fees fii de, bu ñu génnoon fii mbaar mi fees. Waaye daal far yoo fee sëgg jafe. Yàlla noonu Yàlla dimbali. Da nga ay ji sëñ Xaadim doon jàng mooy ñoo xam ni su Yàlla wootee mbir dañuy jàpp ci seen xol ni nañ ko teg dil suñ borom maskawu noonu rek dugg ci mbooloo mi. Waaye nag li ñor gaa yi njoruñu. Sëñ bi ko jàng léegi, innal munaafiqiina yuxaadi'uuna Allah. Borom mi ni wa huwa xaadi'uhum, naxuñu ma, seen bopp la ñuy nax. Sooy ñëw fii te jàppu, xanaa sax kenn waru koo ñeme de, waaye bul ci baase wu de, jombul man ñeme naa ko de. Sol sama grand bu ñëw toog, xam nga yéen du ngeen ci xam dara, waaye la Yàlla xam na ne waa ji toog ci sàppe ci sellut. Wa huwa xaadi'uhum, Yàlla xam na loolu. Mën na doon ku góor, mën na doon ku jigéen, ngeen bàyyi ko xel. Suñ borom du waxantu, du wax lu amut. Ndax lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax, ginnaaw ko tedde ni Rasulullah, màgge ni Rasulullah, Yàlla ni ko wooteel. Filaax bi tàng jir nga xam ne moom mii la Yàlla yónni, Yàlla wax ak moom léegi wax ak yéen. Mu organisé julli. Ñi sëñ te bañ a ñëw, ah, su ma demul kat jaasi mën naa dal sama kaw, naa dem rek. Dugg ca sàppe sa bu fees del. Yonent bi kàbbar jàng Faatiha teg caw saar. Am ñu toog. Mu jóg teg deuxième sa rakka. Am ñu rocc ko dem. Ba muy egg ca taayub sëlmal ba ñëpp ñëwaat. Parce que nit la nag, du Yàlla de. Sallallahu alayhi wa sallam. Bul juum ba teg ko Yàlla. Lu dul li ko Yàlla xamul xamu ko. Maa la wax lii. Bi mu ne salaamaaleykum, salaamaaleykum, tourné ni imaam def, xol bi sedd ndax mbooloo mu bari mi. Mu bëgg. Ne waa kay nii la waay. Nii buñ ko saxoo, li ngeen bëgg Yàlla def ko. Jibril cëpp ni ko defal ndànk. Yow xamal sa julli rek. Yàlla xam na ko. Gaa yi ay naafeq a ngi ci seen biir. Yow lañ mën a lëre. Waaye bi nga kàbbaree, mu ne ah, mu ne ko suñu borom daa fub seesam teg ci seen ginnaaw. Yàlla foofu dafay la teg sees ba fee. Du ne kenn nag booy dem, booy génn buntu kër bi, du la ne arrêteel. Ki toog du ko di jógal. Day superviser rek. Te moom mooy pointé. Xam na yonent bi du fay. Ah? Waxuma nag keneen. Loolu la wax. Mu ne Rasulullah, borom bi nee na, wa isa xaamu ila salaa. Am na ñoo xam ne xaamu kusaala. Bi nga ne allahu akbar rek, la leen ngelaw su sedd dugg. Ñu daal di tàyyeel ci saasi. Sentiratuñu sax kiy julli, sentiratuñu li muy wax. Ak a neexoon imam bi nekk imam rapide. Gaaw gaaw taf tafee saar yi ñu dem seen yoon. Am na waa joo xam ne moom ci saxase rek loolu la jaat jàpp. Waaw, lay jàkke rapide. Est-ce que du man? Jar naa laaj de, Yàllaa koy wax fii. Am na ñoo xam ne isaa xaamu ila salaa, bañ taxawee ba kàbbar ba commencé jàng Faatiha ak saar, bi leen ngelaw uppee rek lañ découragé. Yàlla xam na ko. Bokkatuñu. Lu dul fi imaam di sëgge rukkoo la ñuy delsi. Ànd ak moom action bi, bu taxawaatee ñu dellu fa mu nekkoon. Léegi nag gis nga wax ji Yàlla wax. Ku ne yaay foofu soo teg ko ba xam. Ma, waaw, mbaa man mii la Yàlla di wax. Ku nekk ci noonu. Xaamoo ko saala. Kon loolu benn catégorie waa ngoog. Yonent bi ni ko kon lii am na ci mbooloo mi. Jibril ni ko walaay am na ci. Borom bi mu nee na naa la yëgal loolu nga teey ci kàddu yi. Muy yéem mun ko des na ñeneen. Am na ñoo xam ne moom yuraa'uuna naas. Xam nañ ñi nit ñaa ngi leen di xool. Ñu ngi ñëw na ci jullit tey gi. Jaral na ko tël moto 100 kilomètres. Waaye bu ko wóor ni bu jullisee doo ko gis, ba léegi du ñëw. Est-ce que du man? Est-ce que du man? Yàllaa koy wax de. Koo xam ne moom maanaam li muy def daal nañ koy gis ni moom mi ngi koy defandoo nit ñi. En tant que kilifa gi gis na ma daal, ba tudd ma ci biir mbooloo mi mbaa bi mu gestoo jàkkaarloo ak man, boo léegi ma teel a teew. Waaye comme sentiru ma ne yëg na ma rek, boo léegi jàmm daal taxawaay bu gudd du ma ci fekk. Yuraa'uuna naas. Nañ Yàlla musal ci ñooñu. Deuxième catégorie bi am na. Mu ne ko am na ñeneen ñoo xam ne bi julli gi jeexee, salaamaaleykum jéeg baxar nit ji ñooy ànd. Day mel ni jiit dañ dafa doon fit mbaa jaan leen fa yàq. Xeetu subhaanallah. Kooku moom dafa leen tardeel. Xañ na fonde baa nga ca kër ga. Wala ndox mu sedd ba mbaa ma nangam nangam wala boog rendez-vous ba.
Moom ci saase lañuy tëb. Wala yaskuruuna Allah. Amul baaqiyaatu saalihaat. Amul leneen duñ tudd Yàlla. Pare nañ ci. Parce que bi ngay julli mi ngi calculer julli gi normalement 5 minutes la war a doon. 4 minutes 55 secondes. Maanaam mooy calculer ci xol ba ilimaan na seen gaaw dama am rendez-vous. Kooku kay du subhanallah ñett fanweer ak ñett. Alhamdulillah fanweer ak ñett. Allahu akbar fanweer ak laa ilaha illallah dafay jël temps. Bu ko mënta bañ a wax it, maanaam bi muy sol dàll yi day fekk 30 yi jeex. Ca loxo ba la koy defee. Yàlla xam na ko. Bu dee marchand ambulant yi, ah, wala nga yor sa cag-cag, maanaam client bi ngay dajal ci biti moom kay da ngay boole waxaale allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar ak ñaata. Yàlla am fulla. Mun la bu la weccet wii ci waa ji jaralee sama tur wii, nga bàyyi sama tur te jël sa weccet. Mais lam lay fayee mu nga ca kanam, musiba naaru lay la, mu ngi ci kanam aaya bi. Borom bi dafa bëgg ñu ngi boo nekkee ci moom nga bal yépp ba noppi dellu ci la nga nekkoon, wala nga jàpp loolu taba ko. Borom bi nee na man ñeme naa wéetaay. Boo amee ak man rendez-vous negal ba noppi, soo noppee ci man demal ci Thiès, may naa la ko. Waaye bëgg jiital kenn teg ma ci Yàlla nee na lànk naa. Wala yaskuruna Allah. Su mënta ñàkk ba mënta ñàkkit, lim bu ndaw bi da laa soxla lay wax. Def ko 100 fois mu ni yii sëñ bi de man 30 yi doy na. Wala boog nga mel ni rek ku ni ku jëkk a noppal noppi nu fay la. Comme ñoom sëñ, maanaam daayira sëñ Pape mi naa ko dul daayira moom. War ngaa wut daayira yow sa daayira bopp. Yàlla xam na ni man maa wat ni moom wirgoo moom. Ndi mu déedéet. Yow moom Yàlla la may, xam naa da ngay egg. Wax naa ko imam ba tey mu wax ci yow. Daa mujj ma ne ko booy wirdati sa loxob càmmoñ na nga ko dugal sa poos, yem téye bu yor bi kese, ndax ñoom ñaar bu àndee comme fitt gu mbër sànni. Kurus gi bu mënoon wax dala naan pap teg ma fi. Loolu ko mos a gis. Ah, jombul nag, ndax xam na am nañu Yàlla may ñu am fukki làmmiñ ci génn gémmiñ. Bu nekk tudd loolu, bu fekkee am na moom mën naa ne, waaye bu dee benn làmmiñ fi ne genn wanaa sukaay moom loo ko mënta nekk. Yàllaa ko wax nii de, waxuma ko. Nee na ngeen bàyyi karab karab ji sama tur wi. Yow mii sax ku la def ne ni nga mel. Na benn waaye ñëw taxaw sa buntu kër rek, Papa Dieng, Papa Dieng, Papa Dieng, Papa Dieng, jëm suba rek. Léegi ngeen ko loo may doyee? Da ngay déconné. Ah, waaye yow nga déconné mbokk bi jëm mu doon suñu borom. Waaw, daan ni la koy def ba boole ci nag céppatu la. Soo ta moom nga fekk ko fa mu nekk. Li nga bañal sa bopp, bañal ko sa borom. Ah, sëñ Pape daa laa soxla ni tekk xaar la. Waaye su ma ci boole yow loo def ci biir néeg bi mënoo génn. Booba tey nga ni ñaa ngi léegi nga génne ko, mais yow lan la? Waaye lu tax nga bëgg ko def Yàlla sa borom? Ah, waaw. Fad'uuhu bihaa. Suñ borom nee na sama tur lii dafa sell te dafa màgg. Tudd ko tudd wu yiw. Walaay gis nga 1000 basmala li man benn basmala mën na ko. Wallaahi. Ah, Fatiha 100 araf la ak 24 bu ci amin bokku. Bu ci wala daalin bu bokkee bu amin ji mu nekk 129 araf. Ñaata basmala fa ne? Ah, benn moo lonk yooyu yëpp yóbbaale leen. Kon 100 Faatiha yu teg 20 ak nangam, su benn bi baaxee jaru ko. Léeg-léeg sax nga dégg sama classe gi nii Faatiha bu sell, loolu ko mos a dégg. Moo tax ñun jël yi nuy daanu, infraction yi nekk ci kaw tëli bi, yi ci làmmiñ yee ko raw. Yàlla xam na li ñuy def accident suñu làmmiñ bu ñu doon constaté, police bi fees na dell. Waaw, xam moom sell na.
Nga taqal ko ba mu taq, yow kat yaa taq ba noppi jiñ ko ko moom. Ni gaa yi ne ku ne jàng Faatiha bu sell, yow yaa sellut. Waaw kay, jàng ko jàng bu sell nga war a wax yow sa bopp, moom sell na. Ñun ñoo koy taqalat, kenn xamu ko ni la tur Yàlla mel. Lu tax borom bi def 99 noms, 90 tur Mohamed ak juróom-ñeent? Xamul tax mu baril ko? Boo mënul bi nga jël bi, moo tax mu baril ko, parce que xam na ñun dañoo groupement fi ne benn doyuñu de, da ngay ramasser rek. Fi ne 99 yi bu fekkoon kenn ci nu mën na ko téye, kenn dut ci wérd, loolu da ngaa fay prix. Yàlla xam na ko. Suñ ko tegoon barab ni ku ci jëkk da ngay dem goor lépp, ku soxlaa wérd ngeen ko fayal ba noppi. Waaw, ginnaaw jël naa bismi gi, bala ngaa jot ci allahu gi da ngaa joxe nangam. Moo tax Yàlla baril ko problème noonu. En tout cas nee na wala yaskuruna illa xalila. Duñ tudd Yàlla, suñ ko mënta ñàkk a tudd tuuti lañ cey def, wala buñ cee jëlee bokk nga leen def leen ko lu sell, maanaam dama cee soxla ku nekk 114. Bala nga ne yow tàmbali leen kenn man de eggal naa, ma jàppale la yow. Ñëpp dañ naan waaw, waa ji fu mu jaar, xanaa yorul wenn làmmiñ comme sunu làmmiñ. Te dëgg la nag. Ah, Alxuraan da li ñu jàngoon, inna hadaynaahu najdayni la waxoon, wa lisaanan wa safatayni. Am na sax rijlayni, am na usnayni, am na haynayni, waaye wa lisaanan la wax. Lu lépp lu nit di jariñoo am na paire la, paire. Ñaari bët, ñaari nopp, ñaari paxi bakken, ñaari tànk, ñaari loxo, kanam ak ginnaaw, bopp ak suuf, ak benn làmmiñ. Làmmiñ du paire. Waaw, comme benn kepp la, noo ko yemle? Noo def ba manee ma nii? Mënta nekk. Moo tax kuy tudd Yàlla da nga yëg ne Yàlla ngay tudd. Te loo bëggul ku la ko def yow miy jaam, bu ko def Yàlla. Dégg nga wax bi? Mu ne yonent bi, waxuma ñi nga xam ni boo taxawalee ñu tàyyeel di nelaw ci biir julli gi, waxuma ak ñoom, parce que bokkuñu. Waxuma ñi nga xam ni ku leen gisul duut nu ñëw, waxuma ak ñoom. Waxuma ñi nga xam ne bu ne salaamaaleykum rek baaxeet salaat seen yoon nekku ci, taluñu Yàlla. Waxuma ak ñi nga xam ne buñ ko ñàkkut bañ a def it tuut lañ cey jël bàyyi. Waaye am na ñoo xam ne sax faf da nga leen a mënta jàpp gauche, mënoo leen a jàpp droite. Xamoo fu nu far, ban camp. Est-ce que ci kawu Rasulullah lañ bokk? Est-ce que ci kawu Iblis lañ bokk? Parce que ñoom musabsabiina bayna salika. Jullee leen di tax a bàyyi palaasu damier bi. Jullee leen di tax a bàyyi fi ñuy carte. Jullee leen di tax a bàyyi fowukaay bi. Waaye fu ñu sëlmale delluwaat ca. Musabsabiina bayna salik. Moom daal bu ilimaan sëlmalee, pour ñoom nan dellu fa nekkoon di fo ba ilimaan kabarat nu dellusiwaat. Laa haula, mënoo leen a catégoriser ci palaasu Rasulullah, wala ila haula, mënoo leen a catégoriser ci palaasu Iblis. Parce que sawaay mu ne daal Yàlla julli la wax ji def naa ko ba noppi, li ci nag sama mbirum bopp la, yoonu kenn newu ci. Loolu dañ lay wax. Borom bi ni ñooñu yuddilullah, dañoo réere Yàlla, waaye dañoo far réer ñoom it. Falan tajid lahu sabila, duñu am mukk orientation bu baax. Ñi mel nii, lenn looy gis ci ñoom màndargawu loo leen mën a ñeewee ni jullit piir a ngi nii, donc mu teg ci bët ci ñoom. Parce que joxuñu Yàlla seen bopp en 100%, 1% lañ joxe. Am ñu jox Yàlla 100%, ñi 99%. Am na koo xam ne 1% la jox Yàlla. Moo tax falan tajid lahu sabila, duñ topp mbikk mbir mu jub, luñ dugg Yàlla yàq ko. Borom bee ko wax. Mu teg ca ni kuy wut xarit, wutal ku gëm Yàlla, gëm diineem, mu wóor la ni kii jullit la, nga collaborer ak moom. Waaye fekk mooy katub Yàlla mooy sa xarit, benn dictature mooy sa xarit, benn agresseur mooy sa xarit, Benn tuxkatu cigarette mooy sa xarit. Benn tuxkatu yàmba mooy sa xarit. Benn naankatu sàngara mooy yow daal lu lëj ñi lëj rek ñooy say gaay. Yéene mayentey mego. Ah, yéene daje ci grand place ba ca nangam ba. Bàyyi gaay yi yiw yi. Suñ borom ne ku ko def ba nga agsi ci man, dana rëq sa ndigg bëccëg te kenn du ko faj. Amul barke sëñ diw, amul barke sëñ diw, loolu Yàlla wax. Loolu daal daa bokk ci njàngum sëñ Xaadim mi mu jàng tey jii. Bi ci des it nag ñu tëje ko mooy kàddu, kàddu. Suñu borom nee na bëgguma kuy commentaire lu ñaaw. Laa yuhibbu llaahu jahra bi suu. Yàlla ko wax. Bëgguma kuy commentaire lu ñaaw. Xam nga kon waxul ku ko jëf, waaye keneen a ko jëfe feneen, dugal ko ci biir internet bi, YouTube bi, nga tàppe jot ca. Laa Assane Kane toj na fi. Yow lu ci sa yoon? Sama bàkkaara bul ci gàddu. Te léegi moo fees fii. Fii ne sawara moom, fii ne locomotive bi fay dem, xam naa bu doon lakk gasoil, station bu muy dee dina jeex. Ah, day aller retour ba jant so. Yàlla xam na ko. Kaar bi jëm sawara, ay li muy roñ. Ah, benn waay ngay fekk mu karawaatu, sol costume, toog, ndekete mu nga ci sawara, am jënd na fa terrain ba tabax ko, ñëw toog fii ci mbooloo mi rek. Bilaay, fekk kërug sawar ga noppi na bu yàgg. Ngeen di añandoo, di jàppandoo, amaana sax mi ngi ci sàppe si, waaye moom moo bulee na ko ba noppi sawaraam. Waaw, dagg na bi bu yàgg ba jàpp place, defaral fa muy dal ca sawara, ñëw toog fii nag di waxtaan. Faatoo teem dem sawara. Laa yuhibbu llaahu l-jahra bi suu. Waxuma nag lu ñu war a nëbbu sutura, nga ni ko salit ca kaw yow ñëpp yëg ko. Te am na yoo xam ni suñu borom dafa bëggoon li muy bon bon bon, ki ko jëf Yàlla di ko rëbb, bëggul woon boo ci jotee nga yëkkati ko yow. Xam nga am na gor su juum, gor su juum, gor. Waaye gor piir la, dafa juum. Jullit bu juum, jullit laa wax, jullit piir bu juum. Parce que nit nit rek la, foog mu juum. Nul n'est parfait, du yéen ko wax. Alkamalu lillaahi, gaa yee ko wax. Yàlla képp a mat. Borom bi dafa wax ni walaw yuwaaxisu llahu naasa bi sulmihim, Muhammad, kon maa taraka alayha min daaba. Yàllaa ko wax de. Ku ma dugg say 18 contrôlé la. Su ma tàqalikoo yow na nañ dem ca penc ba ñu seet gaa yi, danga ko teg may jiitu. Yàlla xam na ko moom it. Fii ne yàgg Yàlla bu ngeen bettoon ab ruq 5 minutes, ma ne xanaa kii du yow. Bu noppee nañ dem ci jumaa ja nu waxtaane, danga ko laa jiitu ba fekk la. Yàlla xam na ko. Te fu ñu jàngi aaya, yow doo du siggi ndax da ngay jàpp ne aaya jaa ko moom. Borom bi nee na li ne ci kaw suuf ñëpp su ma leen contrôlé woon jàpp leen. Yàlla ko wax. Daa wax ne maa taraka alayha min daaba, kenn du mucc. Moo ko wax de. Bul xool bàkkaaru njaalo diw bii, moom la concerné. Waaye doo xool sa ñàkk a wax dëgg gi. Kee day mooy Yàlla ci cër, yow nga koy mooy ci làmmiñ, kii di ko mooy ci bët, kii di ko mooy ci dox tànk, kii di ko mooy ci laal. Maanaam ku nekk dafa am infraction boo xam ne Yàlla da bëggul woon loola am. Borom bi am na fu muy waxee ni, xanaa mu baal nu rek, inna samha wal basara wal fuwaada kullun ulaika kaana anhu mas'uula. Si Mohamed, bi nga taalee sa oto bi di ma jëli Bafuli place tel. Droit ci rond-point bi, gis fa lu ruqi sa bët. Borom bi ne la baal naa la première bi ndax na nga doon tourné. Nga foofu droite ne nag yow di ko xujj ba keroog gisatoo ko. Waaw, deuxième bi moom lu ko ci indi? Defe ni rek kenn gisu la, Yàlla nee na maa ngi lay gis. Nga teg te nag imaginer kii de bu ma xamoon fu mu dëkk. Ba noppi nag ñëw gaare fii nag sa rajo nag, topp say réew wagante sa grand boobu naan gaa yee bon. Gaa yi normal wun de. Ay bu la Yàlla doon saa yow nag ci rond-point ba foo koy waxee ji? Ah kay, borom bi loolu wax inna samha, maanaam dégg. Am na ci ñoo xam ni Yàlla xam na ne ñu ngeek audio boo xam ne duñ ko mos a effacé ndax lañ leen ca wax. Audio yëpp lu ñuy dindi ba mu des boobu, fu ñu tëddee guddi wala noo nelaw déglu ko. Yii lañ la ca wax a tax dégg nañ la ca loo xam ne nii bala ngaa nelaw moo lay yee. Fajar boo yeewoo moom ngay jëkk a déglu. Borom bi ne la audio bi ngay déglu yëg naa ko sawaay. Bala ngaa xasati gaa yi seen bés, xoola sa bés. Wal fuwaada mooy imagination. Asamu mooy li ngay gis. Wal basar mooy li ngay dégg. Al basar mooy li nga gis. Mu ne ñett yi bu ngeen duggee bàmmeel ba nit ñi dekki lay jëkk a contrôlé. Moo kon jëf yi fu mu dem gannaaw loolu nga xam ni ab gis-gis kese la, ab dégg-dégg, imagination, su ko Yàlla dee contrôlé, kon jëf yi nag Yàlla na Yàlla baal. Moo tax ñu moytu di siiwal aw ñaawteef ñun, di ko wax ca kaw, ku nekk di ko jokk jolaate. Su dee kun mën a orienté nañ ko woo, digal ko te tere ko. Su dee koo xam ne mënaluñ ko dara tam nekk ci mbooloo mi, buñ ko mën a isolé sax moo gën. Yàlla bañul loolu. Waaye nekk ci biir mbooloo mi mu wóor la ni yow boo ko digalee mu dégg. Waaye daal te ngaa bàyyi li ngay def, ah jéggal ma de, waaye bàyyi ko. Moom wax nga ku mu la jéggal dut ma ko defati. Nga dem nag fa gaa yi attaaya, sax moo ñàkk jom dëgg dëgg, maa ko jàpp. Dootu leen ko ci jataay bi de. Lu tax mu ne xam ngeen ma kenn ngeen ko fi gisati. Koo dajal ni ko nangam nangam nangam. Musiba la. Laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu min al-qawl illa man sulima wa kaana lahu samia. Ku dul nag koo xam ne moom daa féetéeral. Waaw, koo xam ne daa féetéeral nag moom ci li mu def moom kenn mënalu ma dara. Te li ñuy tere lépp mi ngi koy def. Nga yedd ko mu të, nga wax ko xaritam mu të, nan toog nag réglé ko, ndax benn soble bu nëb day yàq saako. Sëñ Xaadim Kan mii moo jàng loolu. Mu wax ni jëf ju baax buñ ko mënee nëbb boo koy jëf moo gën. Ci ñenn ñi nag la wax. Yow mi man booy jëfal ku mënut na ko nëbb. Moom sañ na ko wax nag, waaye sañoo ko wax yow. Dëgg jooju wax. Bi ci des mu ni ki mënut suy jëf-jëf ju baax na ko feeñal. Day tax ki ko man am gàcce rus ba jëf. Gaa yi dañ ne ndogu yi imaam amul lu dul 100. Jot leen ma ko fee waaye maa ko ci jàppale. Fekk ma meta nga.